Ko taamoo di def chaque lendemain fête. Donc tey ñu ngi fii ci marché central, ànd ko ak waa mairie Thiès Nord ak délégué de marché bi. Donc mbalit bi ñu fi fekk na xaw na takk tuuti, mais jaaxaluñu parce que liggéey boo xam ne tàmm nañ ko. Donc chaque année dañ koy àndandoo ak mairie bi, liggéey ko ba nga xam ne lendemain de fête bu jot rek, boo doxantoo ci marché yi, dina fekk ñu nettoyé ko ba mu set. Donc li xaw a bees ci at bi rek mooy on a un peu dañu anticiper un peu ci yenn points yi nga xam ni mbalit bi dafay bëri trop, lu mel ni marché bi, daara bi ak HLM, route de Dakar bi. Donc foofu aussi def nañ fa ay points propreté Tabaski yoo xam ne dañ fa teg ay kees yu mag. Mbalit yi nga xam ne da daan jàllu foofu di fa dajaloo, donc ñu anticiper ci loolu, teg fa ay kees, su ko defee mbalit bi du nekk ci suuf. Donc tey aussi déployé nañ ay personnel bu xaw a takku. Donc egg nañ ci toll ni 130 personnes au niveau marché bi. Donc noonu ni ñu ko defee Dakar, ni ñu ko defee Thiès, noonu lañ ko defee Mbour, defee ko Tivaouane. Actuellement équipe bi ñu ngi ci terrain bi di liggéey. Nit liggéey moom anticipation la. Donc ñu ngi xool, réfléchir, xool ban dispositif la ñu mën a teg, au moins ñu fexe ba commerçant ba ci nekk ci buntu kantinam mu am poubelle, su ko defee mbalit bi du tas ci marché bi. Donc loolu ñun daf ñu yombalal liggéey bi ba nga xam ni suñu amee opération yu mel nii, dañuy jaar rek récupérer poubelle, duñu nekk di ut ay éléments yu bëri, muy nekk ay investissement lourd yoo xam ne mënoon nañ ko investir feneen. Donc loolu aussi ñu ngi ciy réfléchir bu baax, dinañ ci ànd ak délégué marché ak waa mairie Thiès Nord ba nga xam ne dinañ ko xool lu mu gën a yombee ci ñoom rek ñu doxalee ko noonu, incha Allah.
Contractuel yu UCG signé ak ministère de l'urbanisme, gis nañ Dakar tàmbali nañ ko ba signé, région yi xanaa bokkuñu si?
Ah, effectivement, dafa loolu dafay dugg ci dans le cadre mooy politique emploi des jeunes bi nga xam ne président de la République moom moo koy doxal. Donc UCG am nañ 10 000 emplois yoo xam ne moom la ñuy war a mën a jël ci 14 régions yëpp. Donc évidemment Thiès am na ci wàllam. Incha Allah, buñ demee ba egg ci signature contrat yi, dinañ xam ni fàttewuñu Thiès.
Ni ñu koy defee chaque année, bu ñu jugee ci ay fêtes yu mel ni Tabaski ak Korité, suñu partenaire UCG ak ñun dañuy ñëw ci marché bi pour jéem a au moins nettoyer marché bi nga xam ni le fait que nit ñi dañ koy fréquenter ci période de pré-fête yi, day produire énormément de déchets. Donc day fekk ni fan yooyu day jafe pour suñu éléments yi ñu dugg ci marché bi pour di ko nettoyer. Mais ci opportunité yu mel ni pour nettoyer complètement le marché, pour que au moins nit ñi bu ñu ñëw le lendemain xool fekk fi benn situation bu stable.
Naam, tawagul, mais ragalu leen peut-être yenn sàlleen sàlle yi jël deru xar yeeg yooyu sànni ko ci canal ak yooyu?
Waaw, yooyu xam nga loolu ci comportement nit ki la. Nit ki moom, nit ñi moom kenn mënu leen gérer, mais quand même ñun jël nañ def les devants, jéem nañu nettoyer la majorité canaux yi nekk ci marché yi pour au moins ndox bu ñëwee ñu ndox bi mën a dem. Mais dinañ ko saytuwaat effectivement, loolu mën naa ne. Donc loolu mi ngi dépendre ci événement bi même. Donc xam naa fii ak suba wala ginnaaw suba suñu éléments yi dinañ ñëwaat xool, bu fekkee am na yu mel noonu, ñu jëm ko régler le plus rapidement possible. Dama bëggoon aussi, bëggoon naa tamit lancer benn appel quand même ci suñu partenaire commerçant yi, ñoom, parce que quand même événement yu mel nii day baax ñoom ñi nga xam ñoo fiy dund ñu ñëw bokk ak ñun. Mais tey jii nii boo xoolee, gisuñu fi kenn à part délégué bi, amul benn commerçant bu teew, gisuñu seen participation. Te lii yëpp ñoom lañ koy defal, parce que man dëkkuma fi, madame Ka dëkku fi. Donc ñoom tamit doon na baax yii aussi ñu ñëw di ñu accompagner, au moins nañ sentir seen participation ci seen cadre de vie bi quoi.
Liggéey bi nga xamante ni nekk ci marché bi, xam naa métti na lool, foo ko takk rek wees na ko, parce que li fi nekk ci mbalit, wax dëgg Yàlla, bari na, bari na lool. Mais nag ñu ngi gërëm waa UCG bu baax a baax a baax, ñoom ñi nga xamante ni jël seen matuwaay yi ak seen i emploi yu ma de cent et quelques personnes indi ko ci marché pour setal ko. Ñu ngi koy rafetlu, di leen sant, di leen gërëm, ànd ak ceeg mairie zone nord. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wàllu commerçant yi nag, li ngi ci wax aussi, loolu aussi dañ leen ci appuyer rek, wax ci ni liggéey bi, mbir mi suñu mbir la. Lépp luñ ñu defal war nañ ci mën a génn jàpp ci lu mu gën a yombe rek. Lu waay mën rek nga jàpp ci sa kemtalay kattan, nga mën ci jàpp. Mais nag tey jii moom, boo gisee de, man rek maa fi nekk gum ak gars yi depuis le 8 heures ba léegi maa ngi fi di tourner, di xool yan site ñoo ci gën a bari mbalit. Ñu koy xool, wax dëgg Yàlla, élément yaa ngi fi. Mais nag incha Allah daañu ci gën a waxtaan suñu biir. Lii bu amatee aussi, ñoom nu ñu fexee kenn ku ne gën a jàpp ci, daañu gën a waxtaan ak suñu biir, ñu xam ne lu ñun lañ koy liggéeyal, parce que marché bi ni mu mel nii, ku xëy suba fekk sa place set wecc, vraiment dañ ci am kontante, wax dëgg Yàlla.
Loolu nga wax ma Pathé Bousso aussi, ñun daañu woo commerçant yi waxtaan ci suñu biir. Saa yu amatee aussi ñu xool nan lañ ci mën a taxawee aussi ñu taxaw ci, parce que vraiment rafet na ñu loolu lu rafet la, parce que nit bu ñu lay liggéey aussi nga ñëw jàpp ci, même bu doon na sa kéemtalaay kàttan ak loo ci mën a jàpp nga jàpp ci, lu jaadu la. Loolu aussi vraiment daañu ci bàyyi xel bu baax. Ñu ngi gërëm vraiment wax dëgg Yàlla waa UCG, parce que Tabaski wala Korité wala événement bu mu mënta doon rek day ñëw participer ànd ak ci mairie zone nord ci bëgg rek commerçant yi nekk ci jàmm, set am fi. Kooku ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla seen i grade foofu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi jëm si nawet de ak taw bi nar a ñëw ak yooyu, pourquoi du ngeen xalaat peut-être ku nekk bu génnee mbalitam am ci saako wala mbuus bu mu ko def?
Waaw, loolu waxoon Waaw, loolu waxoon nañ leen ko waa marché bi aussi.
Bu ñëwee rek tonni mu gaaw.
Am na ñoo xam ne respecté nañ ko sax. Biñ doole bu ñu amee seen i mbalit dañ koy def ci mbuus wala saako, bu xëyee rek génn ci poubelle ba ñu yóbbu ko. Mais marché bi dafa am ñetti façon mbalit yoo xam te ni bi moo fi nekk, parce que dafa am mbalit mu wow ak bu tooy. Yu wow yi yu bari moo ci commencé prêt-à-porter yi wala tailleur yi, su souvent dañuy jël seen mbalit mi vraiment def ci mbuus wala saako. Buñ ko génnee mbalit mu xam jumi la aussi, yooyu dafa xaw a tooy, wala jaaykatu jën yi aussi loolu day tooy. Loolu aussi vraiment boo ko ci defee ci saako ak yooyu mel noonu, bu tegee benn fan demul day indi xet. Loolu aussi vraiment daañu ci bàyyi xel bu baax. Organiser woon nañu sax ba am na oto boo xam te ni bu naajee lu jëm ci wàllu mbalitu jën yi, oto bi day ñëw comme ba tas kii yu ndaw yi day ñëw, bu ko defee sariyo yu ndaw yi day ñëw indi ko, bu ko defee ñu tonn yóbbu ko àll ba. Loolu moom ñu ngi ci bu baax a baax incha Allah.